وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
Waaw, kon maam, ba léegi ñi ngi ci pajum cosaan comme niñ ko waxee rek. Tey ñu ñëkkoon ci impuissance sexuelle, waaye it ñi ñëw ci cëppaandaw gi mooy lan mooy solution bi, maanaam lan mooy faj impuissance sexuelle ci reen ak sunguf, maam?
Waa as impuissance sexuelle li koy faj bari na. Wax naa léegi bàccuñ coor. Avant ñuy dem régie, wax naa léegi bàccuñ coor ne képp koo xam ne da ngaa tële te judduwaale woo ko, boo koy jël sa tële dina deñ. Loolu moom am naa ci ay résultats yu leer. Am na yeneen composement nag yoo xamante ne ni dañ koy defar. Comme fii nii am nañ fi nasru xéwal, day faj impuissant boo xamante ni ku mën ku tële la ak koo xam ne ku néew doole la ak ku amul mànniyu bu doy. Dañ ko fiy faj. Waaw, faj bi tamit jafewut, ndax am na loo xamante ne nii su la Yàlla mayee fekke nga mën koo am, dina la mën a fajal sa loolu noonu, sa impuissance sexuelle. Kii ñaari garab la. Bii mooy bi ci njëkk, nasru xéwal.
Nasru xéewal. Muy lu nga xamante ne nii rek garab la, muy sunguf di faj impuissance sexuelle, muy sunguf su am doole, su am solo, soo xamante ne nii képp ki nga xamante ne nii rek yëg nga lu mel noonu ci sa yaram, war nga ko gaaw daw ñëw wuj. Boo ñëwee fii rek ci Cité ouvrière Laté Mame Mbaye Diouf, incha Allah di nga am garab gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu nëbbu ci biir yoo xam ni wonee guñ ko. Kon gars yi, mi ngi nii, xool leen ko bu baax.
Bii mooy nasu xewal, bii mooy impuissance ku tële, ku tële bi lay jël. Ku amul doole sëy, ku néew doole kàttan, néew kàttan, bii ku tële la, ku mënta kàttanam mënta jóg, bii moo koy yëkkati. Ku néew doole ci wàllu sëy, nga xamante ne sa kàttan su jógee du dëgër, wala nga ñàkk mànni yu mu doy, wala sa bànneexu sëy doyul, bii ngay jël.
Won ko caméra bi.
Mu ni bii ngay jël. Ñaari produit yi bokkuñu, xoolal ci biir, ubbil ci wane ko kanam. Ñaari produit yi bokkuñu.
Voilà, bii dafa verte, bii dafa mel ni
voilà, pour moo bañ a jaxasoo, waaw.
Voilà.
Bii képp koo xam ne sa mànni yu sa kàttan su jógee du dëgër, wala da ngay gaaw a daanu, wala sa mànni yu doyul, mooy bii. Képp koo xam ne da ngaa tële, nga xam ne sa kàttan du jóg, bii moo koy faj. Mu ne loolu tamit as ci traitement yi la bokk. Garab yooyu luñ gëstu ba bii dañ ko daan def liquide, daan ko def ay butéel, mais conservation bi mooy manqué, maanaam denc bi ba du yàqu mooy manqué. Moo tax dama dul digal sax ñu baree bari ñuy jël butéel bu nu togg ba pare jox la nga di ko naan, wóorul. Def sunguf nii nga ñëw toggal sa bopp naan moo gën. Kii soo koy naan 5 kuddu la, 5 jours, chaque jour nga naan benn kuddu. Amul naan ko balaa ngay sëy, amul naan ko sëy, da ngay naan chaque jour benn kuddu. Soo naanee 5 kuddu yi, kii ñett nga ciy jël. Bu dee ku dul jógal, kuddu kanamam dul jóg, su ko jëlee ñett day jóg nu mu bëggee, day jóg nu mu bëggee. Mooy traitement bi. Kii tamit noonu lay demee. Su sa kàttan di néew, nga xam ne soo sa kàttan jógee du dëgër, wala da ngay gaaw a daanu, wala sa mànni yu doyul, doo am bànneexu sëy, kii tamit moom ngay jël. 5 kuddu moo ci ne, kuddu yu ndaw, benn kuddu par jour, amul avant ngay sëy, amul dara. Ni asi yi ay xeet la yoo xam ne ci faj mi la bokk. Am na yeneen xeeti tamit. Garab bi rek, bul xas jëkkër la tudd. Traitement bi mag ñu bari xam nañ ko.
Bul xas jëkkër.
Bul xas jëkkër, mag ñu bari xam nañ ko. Fi mu toll nii 7 garab la. Kii dafay faj 19 feebar. Dañ cee boole tële rek lañ ko gën a méngaleel ndax daf cee foor.
Foor.
Mais day faj 19 feebar kii.
Garab boobu.
Bii rek. Kii Balla Mbàkke xuja farisi la, 9 garab la, 9 garab.
9 moo ci
Moo ci nekk, moom lañ composé. Kii tamit dañu def néew doole ci sëy rek, mais yeneen facteurs yu baree bari yu muy faj nga fi mu toll nii. Bët yu leerul rek, yu lëndëm, da koy faj.
Moom garab gi.
Moom garab gi. Tànk yu metti rek daf koy faj. Ay neer kii da koy faj ak yeneen.
Ak yeneen ak
21 feebar lay faj, kii day faj 19. A bari na garab yu baree bari as yoo xamante ni defar nañ ko ci faj Jàngoro yi nga xamante ni ñoo nekk ci askan wi pour le moment nii. Waaye néew doole ku mu dal na nga teel a jóg, dafa yomb a faj. Mais soo demee ba mu chronique sa biir yaram, ba nga xamante ni maanaam siddit bi néew doole na carrément.
Maanaam di ko yar ba
Waaw, ba mu màggataale ko, ba magaale ko yenn âge yi, ba nga xam ne siddit bi lâché na carrément, dootul neex a faj. Mais su démarré ndànk rek ngay commencé yëg. Ni nga koy yëgee mooy bu teyee nga sëy normal, bu sëyee subaa doo sëy normal, bu teyee nga sëy normal, bu subaa doo sëy normal. Maanaam bu teyee nga sëy sa kàttan dëgër këcc nga sëy, bu subaa sa kàttan du gaaw a dëgër, da ngay naxastaan sa bopp, naxtaan sa bopp ba sonn doog a sëy. Boo ko dee yëg rek demal faju ji. Dina dem ba yàgg day maanaam mooy paan booy sooxaale. Bés bu yeggee ci karaj rek day ngay daal di sonn.
Daal di sonn.
Voilà, noonu la demee. Kon yii ay xeet la ci yooyu as. Waaw.
Jërëjëf maam. Kon nag dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne nii mooy sunu mujjeelu laaj, muy li nga xamante ne nii mooy seytaane, rab yi ñuy wax ak xaw ma seytaane ak yu mel noonu. Mu mel ni rab day téye góor, waaye day téye jigéen. Day téye góor ba du am kattan, du mën a sëy, waaye day téye jigéen ba du am benn envie pour sëy, wala même bu sëy it métit la ci jële, waaye du ci jële bànneex, wala nga xam ni même bu fekkee ni sëy na it du ci am benn résultat, maanaam du ci jële ëmb, te encore li muy am ay perte day bari ci moom. La ñu mën a wax ci loolu?
Waa as, rab moom, rab dafa bari lu muy def ci jigéen ak góor yépp, parce que tey jii rab dina téye jigéen ba du yëg bànneexu sëy. Rab dina téye jigéen ba bànneexu sëy bu mu yëg métit lay gën a yëg. Rab dina fatt kanamu jigéen ba mànni yu mu tax nga mën a am doom du jàll ci yow, loo sëy day génnaat. Rab dina jàpp jigéen ba du bëgg sax sëy. Rab dina jàpp jigéen ba du bëgg a gis sax borom këram. Saa bu borom këram ñëwee rek day mer, mën na ko namm bu soree, waaye su dugg see ci kër gi rek mu mer. Rab mën na jàpp jigéen ba mu def ko bopp bi metti à tout moment, du sedd, bopp buy metti. Nañ la naan seytaane, seytaane, fekk rab la. Rab day jàpp jigéen ba xel mi di teey ba mel ni ko ëmb te fekk ëmbut. Rab day jàpp jigéen ba muy crise. Même góor day jàpp góor ba du am bànneexam, day jàpp góor ba awraam du jóg, day jàpp góor ba du bëgg jigéen, day jàpp góor ba du am envie. Maanaam day jàpp góor ba saa bu jàkkaarloog soxnaam coow la ñuy dëkk. Loolu yëpp rab da koy def. Rab li muy def ci nit dafa bari. Am na rab nu muy rab bu saay saay na wax rab bu ànd ak seytaane. Nga xamante ni li mu bëgg a def loo ko jigéen ki lu bon rek la. À chaque fois lu bon lay def loo jigéen. Dama sàcc sa xaalis su jëkkër, defal sa jëkkër lu metti, demal caaxaan yi ca biti. Na ñoo dañuy jóg rek jël sa sër dem sa yoon, def li ngay def caaxaan ba pare ñëw nag di ko rëccu, di ko naqarlu, fekk li la yëkkati sax xamoo ko. Loolu yëpp rab da koy def. Mën nga bàyyi fii sa jëkkër dem caaxaani feneen te doo ko tey. Loolu rab da koy def.
Est-ce que noonu muy dalee ku jigéen ki, est-ce que dina arrivé noonu ku góor ki, maanaam mu même bu amee benn ba ñaar ba ñetti soxna, day jékki-jékki rek dem di foy feneen sans pour autant mu doon tayee fam wala lu ko gën a?
Day dal góor, day dal góor, day dal góor sax ba xiirtal ko ci ay xale kese. Am na góor ñoo xam ne mag yi jëmm yoo xam ne xale rek lañ bëgg, xale kese. Da ngay bàyyi say soxna ca kër ga ñu dàq fuuf ña ngay wuti, waaye faaw nga dem caaxaane doog a ñëw. Am ci ñoo xam ne jigéen ñi taxawaal rek la leen di xiir. Am na ci ñoo xam ne ci nit ñu wéradi ñi rek la leen di xiir, dañuy tuddee dof. La lay xiir fu ne nga ne fa, te da ngay bàyyi say soxna ci biir kër gi. Loolu yëpp da koy def. Rab dafa yor caay-caay bu bari ni muy xiirtale nit fi mu doon te bu la xiirtalee daanaka tant que jógoo doo am jàmm. Noonu lay xiirtalee nit ci sàngara, faaw nga jóg dem naani. Mën nga ne tey du ma naani, waaye da ngay jóg rek dem naani, doo xam lu la yóbbu. Noonu lay xiirtale nit ci tux ba ci jigéen. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi tux cigarette, ñii di tux yàmba, te fekk li leen ci xiirtal du bëgg-bëgg tux, day am lu leen ci xiirtal muy rab. Noonu la rab di def ci nit, xiirtal la ci caaxaan. Am na ñoo xam ne ay xale mag yi jëmm ñoo xam ne ay xale rek la ñuy caaxaanal, xale yu jigéen ñoo xam mag yi jëmm ñoo xam ne xale yu góor rek la ñuy caaxaanal, seeni moromi doom wala seeni moromi rakk, duñ ci am sago. Da ngay mel nu la neex, waaye tant que demoo ci xale bu ndaw doo am lu la neex. Loolu yëpp rab doo koy def.
Léegi lan mooy solution bi? Est-ce que am na loo xamante ne matuwaay yoo xamante ne ni maanaam mën nañ ko jël pour aaru Ci li nga xamante ne nii mooy rab yooyu ak seytaane yooyu di la xiirtal ci yu mel noonu, ba même boo ko dee defit dina wàññeeku, wala nga am nooy saytoo sa bopp ba loolu war laa ba day mën a dal maam.
Waa, day am. Maanaam nit da ngay fàggandiku lu la aar d'abord, aar sa bopp, aar say njaboot, te ñu bañ a bàyyi cosaan. Lu ci bari nag li nu lor instant bi, cosaan yi ñu bàyyi la.
Bàyyi.
Danoo bàyyi cosaan. Muy xàmb yi, muy tuur yi, dañ koo bàyyi. Yàq nañ suñu xel lu baree baree bari ba nu bàyyi suñu cosaani maam. Te loolu lu am solo la. Fi mu toll nii ñu jaran ñu yoon seen yoon nekkul ci rab sax dañoo fees dell ak rab. Am na ñoo seen yoon nekkul ci rab, mais dañoo fees dell ak rab.
Ndax ca maam ya la woon.
Ndax rab yi dañoo amul fu ñu dëkk. Parce que tey dañoo toj fii rab yi waroon dëkk. Léegi rab yi ci jàmbur, ci nit ñi la ñuy dëkk. Boo gisoon mag ñi bu njëkk ñu def ay xàmb pour capturer jinne yu saay-saay yi, teg leen benn barab, dëkkal leen. Nga xam ne dootuñu lor kenn, dootuñu lor sa njaboot, duñu lor kenn, te di nga mën a dëkk ak ñoom, dinañ mën a dox say service. Waaw, ndax rab day jariñ.
Nga di leen doxloo.
Nga di leen jox loo ay service, ñuy dox say service. Ñun ñi di ñaan ñëpp service, suñuy service ci rab yi, rab yi ñoo koy dox. Ñaankat yu bari bokk, ndax léegi secteur u ñaan moom daa nekk secteur boo xam ne léegi si booy wax na nga wax sa bopp rek, bul wax keneen. Ndax
Maam, comme waxta waa ñuy dab, dafa am rek benn question bu moo la bëggoon a laaj bala ñuy tàggoo, muy question maanaam wàllum ceet. Dafa bëri xeetum ceet, maanaam ñii di seete petaaw, ñii di seete suuf, ñii di seete ndox, ñii di seete ci ay carte mariage, ñii di seete ci kurus, dem ba ci ay xobu garab ñii di ko seete. Loo ñu mën a wax ci façon ceetin googu nga xamante ne nii toujours da lay digal loo xamante ne nii lu nekk la, lii bañ a nekk, wala mu lay dugal sax ci loo xamante ne nii peut-être loo warul woon a dugg la wala loo warul woon a xam la?
As damay wax ne seet dafa baax naam, waaye dafa bon. Ndax li tax seet bon benn côté, li tax mu baax benn côté, damay wax li tax mu bon ba pare. Li tax mu bon mooy dafay feeñal loo warul woon a feeñal. Li tax mu baax mooy dalay leeral loo xamante ni bu la ko leeralul woon nga dugg ci lu la mën a lor.
Lor.
Kon am na côté bu mu baax, am na côté bu mu bon. Ñi nga xam ne ñooy seet nag ñooy war a jël partiment yu baax yi di ci orienté nit ñi, bañ a orienté nit ñi ci partiment yu bon yi. Man seet 11 laa ci mën.
11?
11 façon seet laa ci mën.
Mën nga ba 11?
Ba 11. Waaye pettaaw nag moom lañ doon ñun suñu famille. Suñu waa kër ñëpp am nañ pettaaw. Ku liggéey sëriñ ak ku liggéeyul sëriñ. Ka fa gën a nekk intellectuel sax am nay pettaaw.
Yoo xam ni moom lay seete.
Moom lay seete pour boppam. Loolu mooy sunu base. Da ngay judd rek, balaa ngay majeur di nga gis ay pettaaw yow moom. Sa kaw lal, sinon sa biir armoire, sinon nga yeewu yeewwaale ko. Ñun ñëpp di ko commencé ka ca mag ba ci ki ci ndaw. Waaye man nag sama base seet mooy carte mariage, moom laay seete, mooy sama base seet.
Yëkkatil ma xool, ma xool ko su carte yi ngay seete ma.
Lii mooy sama base seet, carte mariage. Lii dama ko jàng, donnu ma ko, dama ko jàng. Yeneen seet yi ci des, ndox, lépp luy écran dama ciy seet, machine à calcul naa ci seet, dinaa seet ci ñetti pièces 100 francs, dinaa seet ci paaka, dinaa seet ci seetu. Bari na lu ci bari nag, mag ñu baax Tuubaa ca laa ko jàngee. Ci liggéey bi ñu demoon ci ànd ak suñu sëriñ yóbbu woon ñu fa, ca laa jànge seet. Booba sax xalaatu moo ne dinaa def yëfi sëriñ. Seetu carte gii mën naa ko lu yàgg di ko foo man ak samay mbokk taalibe. Te yegg seeguma ci faj. Waaye partiment bu baax bi moom lañu war a utiliser, bañ a utiliser partiment bu bon bi. Maanaam tey nit kiy seetlu ñëw nga tiital ko, ñu ngi lay rey, ñu ngi lay liggéey, ñu ngi lay waaj a rey, sa wujj waa ngi lay liggéey, tibb nañ sa tànk, nangam nangam. Yooyu mooy tax ñu naan danger bi ci nekk mooy loolu. Yàq sa xel.
Mais maam, attention, mais bu fekkee ni loolu da nga ko gis ci ceet bi, est-ce que dafay doon loo xamante ne nii donc loo war a nëbb la, bañ ko koo leeral, wala da nga ko koy leeral ba pare tegaat ko ci beneen anam, wala nan lay demee?
As am na loo xamante ne nii mën nga koo leeral, mais am na loo xam ne doo ko leeral. Fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq. Moom la olof wax. Fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq. Tey jii man su ma gisee ne sa rakk bu ji góor Mu ngi jëm ci sa kaw. Duma la wax éternellement ne la sa rakk mooy dem ci sa kaw. Mais dinaa la ne ñu ngi jëm ci sa kaw. Nga waajal sa bopp, bañ a ñaaw njortu. Mais dina fekk ne waajal nga sa bopp ba li la waroon a lor du la lor.
Du la lor.
Mais du tax nga ñaaw njortu ak diw.
Diw.
Mais tey su ma la nee sa rakk ngi ci sa kaw, nga bàyyi sa rakk définitivement. Comprendre nga?
Te it mën ngaa bañ a xam sax kan la ci rakk.
Waaw, te mën ngaa bañ a xam kan la ci rakk, nga ñëw bëgg a ma ñëpp nga boole leen benn chapeau. Te boobaa day far day metti. Da ngay mujj am na ñoo xam ne dañ leen di wax loo xam ne seen sa famille yëpp ngay dëngool. Am na bari na da ngay gis kër goo xamante ni seetkat bi moo tas kër ga. Nga gis jëkkër ak jabar joo xam ne seetkat bi moo ko tas. Sa jabar ji baaxul, dafa ay gaaf wala nangam, wala sa jabar ji mu ngi nay def nangam, wala sa jëkkër ji mu ngi ci nangam. Tas lu baree bari. Mais am na loo xam ne junje ko noo xam ne ki nga koy junj dina waajal boppam ba loolu noonu du dal ci kawam.
Kawam.
Te du taxi tamit mu yàq digganteem ak kee. Parce que yàq bi nga yàq digganteem ak kee amul rendement. Mais mën nga ko wax rek mu waajal boppam. Parce que doomu aadama Yàlla da ko fonk. Seet pour leeral la. Mais leeralal li nga war a leeral rek, la ca des nga bàyyi.
Nga bàyyi.
Waaw. Boo gisee danger nag bu jëm ci nit ki, lu garaaw, wax ko ne ko mu ngi ñëw, mais bu ko ne fee lay jóge wala fële lay jóge, déedéet, mais wax ko mu waajal boppam rek. Ndax Olof Njaay nee na loo gis rek am na lu ko mën a fànq.
Fànq.
Waaw, foofu la seet nekk. Mais seeti léegi si dañuy jël leneen loo xam ne bokk ci di ko ci tax.
Fagaraw gën fag.
Waaw, muy yàq xelu doomu aadama. Waaw, man nag du ma doxee noonu. Danaa seet. Ñi fii ñëw bari nan lool ci seet. Waaye duma wax loo xamante ne nii lu tax nit di génnee xaalisam wala lu tiital nit wala lu tax nit di ma nangam nangam, déedéet.
Mais maam, tey bu ñu doon wax seet, ban ceet mu nga yaakaar ni moo gën ci seet yi, muy petaaw wala ndox wala carte wala ban moo ci gën?
Seet yëpp benn baaxu ci. Yëpp la Yàlla sunu borom araamal ba mu des listixaar. Boo gis ñu koy def rek, ndox gisaane ci suuf, seetu petaaw, seetu carte, seetu nangam, yëpp la sunu borom araamal. Waaw, benn baaxu ci ba mu des listixaar.
Maam, est-ce que yaa ngi listixaar?
Waaw, man damay listixaar, waaye seeta ma ko gënal ndax seeta gën a gaaw sama seet man.
Maam, li nga Garaaw.
moo gën a gaaw. Waaw, seeta ma ko gënal ndax seeta gën a gaaw, ndax da ngay toog léegi li may listixaar guddi di ko xool, parce que guddi bu dee listixaar la benn baat rek ngay gis. As day seet digganteem ak jabaram, ci loolu dong la mën a yem. Munoo développer lu gudd. Mais su dee tey dama laa tiim di la seetal, ngay seet sa digganteeg sa soxna, mën naa cee wax lu gudd. Au lieu de baax na nii nii rawaan yi dëppoo na, mais après li ci kanam ak li ci ginnaaw, li nga xam ne weesu ngeen ko, ak li ngeen xam ne moom ngeen di dund ci kanam, lépp seet mën na koo génne.
Génne.
Dégg nga ko? Mais listixaar dafa am étape bu muy yem. Tey boo demee ci listixaar kat du mën a sori. Day am fu muy yem. Da lay wax li la tax a jóg rek, la ca des mu bàyyi.
La ca des mu bàyyi. Kon nag foofu la ñuy yem ak yéen ci pajum cosaan mi nga xamante ne ni àndoon nañ ko ak sunu jëwriñ, sunu xarit, sunu sëriñ, ñu di ko wax Mame Mbaye Diouf. Mu doon waxtaan wu am solo wi nga xamante ne nii rek tey développé nañ ko, muy impuissance sexuelle ak li nga xamante ne nii mooy rab ak impuissance ak li nga xamante ne nii mooy ceet, wàllum ceet, ñii di seete ndox, ñii di seete petaaw, ñii di seete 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 seete. Mais nee nañu nag li saxaar moo ci gën. Kon nag Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñuy def lu baax, bàyyi lu bon. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, Yàlla nañu Yàlla may wér, rawatina wéru biir. Yàlla nañu Yàlla may ñu dëgër ba sunu kër yi ñu mën koo yore ci anam wu am solo. Maam, lan ngay tàggoo ak askan wi rek bala ñoo joxe?
As kontaan nan bu baax a baax a baax, di sant waa Nasrou Média TV. Damay bu joxe benn affaire nag. Gis nga fi mu toll nii, ñu bari dañ naan buñ la tëkkoo nga tiit, da ngaa gëmul Yàlla. Aha kay, ku ñu tëkk ku ne na nga tiit.
Tiit.
Te nga waajal sa bopp. Bu kenn bàyyee sa bopp noonu. Gis nga Yàlla sax boo ko wóoloo ba bàyyi ko sa bopp, na nga aar sa bopp. Gis nga dafa am ñoo xamante ne nii ci jamono jii dañoo mën a def lu bon te xam nu ñuy defee lu bon. Surtout korte, li ñuy wax korte. Dafa bari ñu bari ñu mu dal. Bari na feebar yu bari yoo xam ne ci nit korte la.
Te nit ki duñ ko gis.
Maam, loolu dinañ ci ñëw. Korte boobu lu am solo la. Am na luñ ma ci junj sax loo xam ne dinañ ci ñëwaat. Kon nag du ñu def lu dul rek di leen jox dig daje ci beneen émission ak pajum cosaan ak Mame Mbaye Diouf, incha Allah, dans 15 jours. Kon Nasrou Média TV ñuy gërëm di sant sunu réalisateur, sunu caméraman, ñu di ko wax sëñ Saliou. Jàpp na ci liggéey bi tey bu baax a baax a baax. Xam naa ne boo moytul gone yaa ngi koy xaar kër ga rek, moo tax mu yàkkamti. Waaye kon je vous rends l'antenne. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Merci.
وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك للو.